Mbokk mi, est-ce que yaa ngi gis ni ñëpp membre nañ dem ci réseau yi, maanaam internet bi, crypto-monnaie, Amazon, xeet yi nga xam ne vente en ligne la, ñëpp daw nañ ci wuti. Nga gis ni nag am na secteur yoo xam ni ngaa dañ faa soxla ay personnel, mu nekk ay secteur yu néew te suñ borom jagleel ci Sénégalais yi capacité, maanaam ñu am ci dayo. Ñooñu laa ñëw partagé ko ak yéen, incha Allah. Di ñaan ngeen aimé vidéo yi, partagé ko, bu ko defee ñi ci jotul mën see jot. Fépp fu waaye nekk ci Europe bi yëpp, jàpp naa ni war nga cee mën a def ay jéego, rawatina nag bu suñ borom defee nga am ci compétence. Secteur bi ci njëkk dama koy andi ci wàllum plombier. Plombier la italien di wax idraulico. Idraulico bu ko ne secteur yi nga xam ne xëy na suñ papa yi mën nañ koo xam bu baax a baax. Boo amee problème ci sa douche wala ci sa waañ, am yoo xam ne danga kaa bëgg ñu daal la koy defaraatal. Bu nekk urgent, dañ lay jox rendez-vous yu sori, te bu nekkee urgent, mu ñu ne la d'ici quelques minutes danañ ñëw, xamal ni facturation boobu moom dana metti sa côté. Li ko waral nag mooy secteur boobu dafa saturé. Bu saturé, maanaam dafa ñoom seen demande dafa bëri, seen demande dafa bëri. Léegi bu seen demande bëri, dañ lay jox rendez-vous ne la: "Ah, man kat semaine bi damaa xat, semaine prochaine laa lay mën a jël. Bu la arrangé nga xool, bu la arrangé wul da ngay jéem a xool keneen kooku, bu ko xoolee tam mu jox la bu gën a sori." Léegi nag, comme que étudié naa secteur boobu noonu, gis naa ni demande bi demandé wu na trop trop trop. Pourquoi pas ñun ñi nga xam ne ñu ngi fii doon ay émigré, ñu ma sonoon liggéey Sénégal lu mel ni plombier, pourquoi pas ñu ubbi partita IVA, monter suñu entreprise, ut suñ benn fourgon, aménager ko, def ci lépp loo xam ne plombier da koy soxla ci otoom, fu ñu la mën a woo rek kar nga jug dem. Nga bëgg ne dangaa bëgg a dekk ci ginnaaw tubaab bi mu lay liggéeyloo, nga am capacité boobu. Mbokk mi, foofu laa lay yee. Deuxième bi ak troisième bi xëy na mën na cee bañ a xëj, damay bañ vidéo bi gudd. Abonneel nga xaar suite bi, incha Allah.